Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar, mooy waliyu boo xam ne day wirdu salaatul faatihi.
Benn wëllu yu rek lañ dul bindal bàkkaar ci wëllu yi. Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi. Mooy wëllu yi boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha bokk na ci.
Waaye lu sama xam
Adios. Comme de Aboubacar boo xam naa feesoon nay bàkkaar, ndax Aboubacar daawul wirdu salaatul faatihi. Umar xam naa feesoon nay bàkkaar, ndax daawul wirdu salaatul faatihi. Imam Malik de xam naa feesoon nay bàkkaar, ndax daawul wirdu salaatul faatihi. Waaye léegi daal benn wali lii moo tax xoolal, xoolal lu ñuy yàccaaraloo ni ñu jàng. Moo tax ñoom salaatul faatihi moo leen gën a sa julli. Nu ñu fonkee wirdu bi ak wasifa bi, fonk ñu sax julli. Julli bu la jot sax ñu tardé bañ a julli, mais fu wax salaatul faatiha jotee, non, loolu duñ ko tardé. Non, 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 loolu moom duñ ko tardé. Loolu moom dañ koy respecté, parce que lii lañ leen gëmloo ci salaatul faatiha. Dañ leen gëmloo ni yow mboolem bàkkaar booy def, yow wirdu salaatul faatiha yaa gën. Voilà, ibaadu yi nekk fii naan dañuy julli, nekk ci jàkka yi di xiyaam ak yow yaa leen gën. Waaw, yow doona sa salaatul faatiha, yow wirdu salaatul faatiha. Haadihi natijatu tasawufi. Li mooy résultat ak tasawuf. Waaw, découragé loola ci jaamu Yàlla rek la lay def, tappale rek. Waaw, tappale rek, gëm loola ay kalaam faadi. Gis nga de, lii Sénégal lañ koy waxee de. Ah, ka ko indi mooy ka xumaar yi. Moo tax xumaar yi lu wax xam na ko de. Xumaar yi bu ne musuma gis kàccoor bu mel ni xumaar yi boo wax, musuma gis kàccoor bu mel ni Cheikh bu ma juddoo ba léegi, tàmbale ci jamono yonente ba tey. Xumaar yi lu wax ak ka leer, parce que kuy wax lii, wax dëgg fa Yàlla, kàccoor la. Waaw, nee na ba ñu yónnee yonente ba tey, ku gën a kàccoor kii gisuma ko, parce que la mu wax ni kenn musu ko wax. Ak xam la muy wax moom xumaar yi, ak maîtrise la muy wax moom xumaar yi. Gis nga de, xaaral, am na sax fu mu waxee ni moom salaatu faat boo koy wirdu moom, koo yoral alal moom bu yaboo bu mu es. Waaw, bu yaboo bu mu es. Léegi nañ dem cay Yàlla.
Yàlla yi amuñ ko.
Yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee wëllu Yàlla.
Boo nekkee wàllu Yàlla.
Mooy Yàlla boo mën a def.
Mooy Yàlla boo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn wëllu
Déggal li, déggal li,
rek lañ dul bindal bàkkaar ci wàllu yi.
Déggal li. Booy jaamu mooy Yàlla boo mën a def, booy wirdu salaatu faatiha kenn du la bindal bàkkaar. Gis ngeen pas-pasu tijaan, gis ngeen aqidatu tijaan, gis ngeen lu tijaanisme di jàngal. Hady Niass mooy wax de, du suñuy wax, yéen ko dégg mu wax. Waaw, nee na kenn du la bindal bàkkaar yow booy wirdu salaatul faatihi. Moo tax ñuy wirdu salaatul faatihi naanee sàngara, moo tax ñuy wirdu ay salaatul faatihi di njaaloo, moo tax ñuy wirdu salaatul faatihi di rab, moo tax ñuy wirdu salaatul faatihi di musique, moo tax ñuy wirdu salaatul faatihi di bëre. Tyson mbër dañ ko seexaloon muy bëre. Tyson mbër, Tyson mbër, xam naa ni ñoom, est-ce que ñoom aadama xam nañ ko. Tyson mbër dañ ko seexaloon. Booy boobu ay mbocc ngeen, boobu ay liir ngeen woon. Tyson mbër dañ ko seexaloon muy bëre.
Tyson xam naa ko, xam naa ko de.
Muy bëre. Demba Dia dañ ko seexaloon muy musique. Demba Dia rox mbala dañ ko seexaloon muy musique. Jamono bu muy bëre, wallahi gars yi dañ doon ñëw xoolal di barkeelu, day ngembu de, gars yi ñëw naan ko nii di sëgg quoi, parce que cheikh la woon, cheikh bu ngembu. Parce que loolu lañ gëm, dañ leen gëm loo ni salaatul fatiha soo koy def amoo bàkkaar, amoo bàkkaar. Ku gëm ni salaatul fatiha bu koy def amul bàkkaar, mais kooku est-ce que am na lu muy jomb def? Parce que loolu la gëm, mooy lu Hady Niass wax, Hady Niass la wax.
Salaamaaleykum.
Boo koy wirdu, waaleykum salaam, boo koy wirdu kenn du la bindal bàkkaar. Bon, da ngay gis ci ñoom ku am 75 jabar, seen góor ba ca Saalum 75 la moom. Ba Soudan, Soudan am na jabaram bu mujjee faatu, faatu Soudan temps yi yàggul daal, amoon nag ba Soudan. Moom fu mu dem danaa lonk benn, moom fu mu dem lonk moom yàqu ko fenn, parce que daa jàpp ni moom Yunus amul bàkkaar bu Yunus salaatu faatiha. Moom loolu la jàpp, loolu la gëm.
Amoon na jabar Nigéria, amoon na jabar Ghana, amoon na ay soxna Nigéria, am na soxna Ghana, am ay soxna Soudan, am ay soxna Sénégal. Sénégal moom dëkk bu mu dem danaan dóor benn moom su paree dem ba ko fa, parce que loolu lañ gëm, loolu lañ leen gëmloo, dañ leen gëmloo ni yéen doo leen am bàkkaar, yéen bu leen di wiru saa doo leen am bàkkaar, moo tax lu leen neex la ñuy def.
Di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapoter ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.